Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah xayru bani basar wa ala alihi tahirin wa sahbihi shawi ridwani wa tamkin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah allasi la yudriku kunha saatihi bil hududi wa rusumi sawal ashan, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: kullu ma yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu wa taala bi xilaafi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almaxsuusi bil ayaati al bayinaati kull al bayaanaat. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ñu tawfiixal ñu fekke koor gi, woor ko ba ñu ngi ci ndorteel li, mi ñu kàttanal defal ñu tawfiix, ñu koy sant ci loolu, di ko gërëm ci loolu, di ko ñaan mu nangu nu sunu koor te may ñu fekk ko at yu bari te ànd ak wér ak tawfiq. Di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di leen siyaara. Tey nag ñu del si waxtaan ci niñ ko baaxoo defee ci wàllu weer wi. Ñu jégal ma nag bu fekkee daa xaw a gudd, ndax dafa laaj ay leeral yoo xam ne war na ci noonu ñu leeral ko ba nit ñi xamee ko weer wi ci noonu. Tey jii nag di gaawu, di 30 fan ci weeru mars 2025, mooy atum 2025 ci natt bu mujj bi nga xam ne muy calendrier du yonte Yàlla Isa. Du caagee ne nag mooy calendrier boo xam ne moo fi nekkoon ndaka jekk, dañ koy sensé ka sensé waat. Loolu tamit nit ñi dañ koy fàtte. Waaw, dañ koy fàtte. Ci année yi mujj yi, ci 1500 yi, ci lañ datewaat calendrier bi, 1580 daanaka, tudde ko grégorien bi, mais sensé nañ ko ay yooni yoon. Fi ñu ko njëkk date tamit ca tubaab ba ñuy wax Soulier, ndax at mi tàmbaliwutoon ci weeru janvier, dafa tàmbaloon ca weeru mars wa, 21 mars bu njëkk. Calendrier bi noonu la tëdde woon. Moom moo ko jële foofu indi ko ci calendrier bii, comme nii weer yi tëdde nii: janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Waaye nag kañ lañ ko tàmbalee jëfandikoo rasmiyan, officiellement ci àdduna bi, loolu moom yàggul, ci année 1580 yi la, ci lañ ko jël nag, ñëpp di ci sukkandiku. Waaye teewul nag li fi nekk ci ay calendrier ci àdduna bi jamono ji ñu toll ëpp na 100 ci ay calendrier. Kon calendrier moom, kum neex rek yaay natt jant bi date ko, yaay natt jant bi nam la neex. Sénégal bu ko neexoon natt calendrier boppam, comme ni ko réew yëpp amee ak réew yu bari. Kon tey la 30 mars di gaawu di 2025. Waaye naka noonu tamit tey jii la gaawu 29 fan ci weeru kori Ramadan 1446 ci calendrier weer wi. Atum 1746 wii nag ma nga tàmbale woon ca altine ja la 8 juillet 2024.
Di 18 ci horoscope cancer. Horoscope cancer, naar yi ñoom ñi ngi ko tàmbali woon ca dimanche ba ñoom la 7 juillet, di 17 ci horoscope cancer. Kon juwoo gi foofu la njëkk a tàmbalee. Loolu tamit danañ ko leeral. Naar yi ñoom ñi ngi tàmbali woon at mu bees mi di 1746, dimanche le 7 juillet 2024. Ñu tàmbali ko altine le 8 juillet 2024, 18 horoscope cancer. Kon tey jii nii tey la 266 jours, 266 jours bi ñu ko tàmbalee altine le 8 juillet mi, le 8 juillet 2024 ba tey jii nii tey 30 mars di gaawu la 266 jours. Kon dese nañ fi ñetti weer, ñaari weer yi 29 ak benn weer bu kaamil, muy deux, muy 354 jours yi. Noonu la at mi tëddee. Waaye tey jii tamit di gaawu la 23 ci weeru Barmahat ci atum coptin, ci weeru coptin yi, ci atum coptin yi 1741. Ndax ñoom tamit seen calendrier bokk na ci calendrier yi gën a wér ginnaaw weer wi, ndax dañ ko dëppale ak calendrier biddiw yi, te calendrier biddiw yi moo gën a wér, parce que calendrier biddiw yi 20 biddiw la ak juróom-ñett yoo xam ne ci la weer wi di tourner, ci la suuf si di tourner, ci la jant bi di tourner. 20 biddiw ak juróom-ñett mooy li ñu clôturé, ñoo ëmb horoscope yi yépp, 10 horoscope yi ak ñaar wala 10 horoscope yi ak ñett yi nga xam ne weer wi du ko génn, suuf si du ko génn, jant bi du ko génn. 10 horoscope ak ñaar yooyu ay biddiw leen tënk. Biddiw yooyu 20 biddiw la ak juróom-ñett ñoo leen tënk. Weer wi biddiw bu nekk genn guddi la cay fanaan, ndax weer wi bis bu nekk mi ngi tëb, maanaam mi ngi fiyon 10 fiyon ak ñett, maanaam 10 tëb ak ñett la weer wi tëb ci bis bu nekk. 10 tëb ak ñett yooyu muy tëb mooy day wadd, day tëb ak a dal. 10 tëb ak ñett muy 10 fiyon, 10 fent ak ñett yoo xam ne moom la weer wi tëb, muy benn biddiw. Su xëyee demaat ci baneen biddiw bu nekk am na heure bu mu fay dugg, am na heure bu mu koy génn, muy benn bis. Bu 20 bis yi ak juróom-ñett yi matee, weer wu bees day judd. Ci 28 yooyu ci la weer wi di dajeek jant bi ak suuf si ci benn ligne. Foofu mu dajeek moom ci benn ligne, ñu koy tudde xattun waxmiyun, mooy ligne bu sensible boo xam ne li feek jant bi romb ko tuuti doo mën a gis weer wi. Loolu lañ tudde almuhaaq ci arab. Moom la sunu borom tudde woon kal xurjoonil xadiimi wal xamru xadarnaahu manasila xatta haada kal xurjoonil xadiimi. Dafa am 20 wàccuwaay ak juróom-ñett. Saa bu demee ba ci wàccuwaay mujj ba nag, dafay dajeek jant bi ci benn ligne. Ñun waa suuf dootuñ mën a gis weer wi, ndax danaan kàpp jant bi, day sës rik jant bi, ndax weer wi moom mooy def taxliis, mooy wàññiku, mooy dolliku, mooy sori, mooy jege ci jant bi. Moom day sori jant bi ak jege. Bu dee jant bi nag moom biddiw yoo, maanaam biddiw yooyu bu ci nekk 13 fan la fay def, ba mu des benn biddiw ñu koy tudde aljabha. Aljabha moom jant bi 14 fan la fay def, muy 350, 365 jours, muy 365 jours. 20 biddiw ak juróom-ñett yooyu yan lañu? Ndax amul yeneen. Mooy bi ñu tuddee asartayni moo ci jiitu, asartayni moo ci jiitu, Al butaynu, asuraya, addabaraan, alxaqaxatu, alxanaxatu, ashiraax, annasratu, attarafatu, aljabhatu, assabra, assarafatu, alxawa, alchamaak, alxafra. Asamaak doon naa ko jàngale fan yi beegul ci ginnaaw, ndax ñoom biddiw yëpp dañuy génn ñu leen gis ak bët. Asabani, al iklil, al qalbu, assawla, an nahaimu, al balda. Diggante an nahaim ak al balda nag espace amu fa, maanaam amul biddiw, espace kese la. Loolu ci ñi jàng astronomie gis dañ koy gis, benn kuppandur, benn daaira boo xam ne dara du fa ne. Moo tax Batlimos ak ñu mel ni ñoom njuumte yi defoon foofu la feeñe bi ñu dikkee ba jamono ji. Moom la Seex Suufi yi di leeral ca téereem ba muy tuddee Suwarul Kawaakib, la image des planètes. Bon, kon annaxaimu, albaldatu, saxdu saabix, saxdu balx, saxdu suhud, saxdul axbiya, alfarxul muqaddamu, alfarxul muaqaru, arrishaau, muy 28 bidiw yi ñoo am. Weer yi benn benn bu nekk genn guddi la cay fanaan. Jant bi bu ci nekk 13 fan la fay def, muy 365 jours yi ngeen di dégg. Lii rekk fi nekk. 20 biddiw yooyu ak juróom-ñett moo séddalikoo ci mboolem quatre saisons yi, muy alxarif, ashitaaw, arrabi, asayfu. Jeex na. Nawet moom lañu tudde nawet, muy jamonoy buy taw ak sedd ak cooroon ak lolli. Saison bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, nga boole ko muy 20 biddiw ak juróom-ñett. Saison bu ci nekk sept biddiw la, maanaam sept étoile la. Foo mën a dem ci àdduna bi, loolu amul wut, kenn du ko génn. Xam-xam tout. 20 biddiw juróom-ñett, ñu xaaj ko ñeenti xaaj, xaaj bu ne di sept biddiw. Ci la jant bi traversé, ci la weer wi traversé. Waaw, jant bi biddiw bu nekk dana ca tëb presque 4721 tëb. Weer wi moom 13 tëb rek lay tëb ci biddiw bu ci nekk. Kon jant bi 20 biddiw juróom-ñett yooyu ci 365, 64, 65 jours ci la koy wër. Weer wi ci bis la koy wër, 24 heures lay wër benn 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 biddiw bu ci nekk. Soo boolee biddiw yépp, biddiw bu nekk benn yoon da cay fanaan. 20 biddiw juróom-ñett yooyu moom moo tënk quatre saisons yi. Àdduna moom loolu rek fi am, leneen amu fi. Doo dem ci menn réew te amul quatre saisons yi. Saison bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, du ko génn. Asana asamsiya, calendrier jant bi, ñeenti période ñoo ci am. Waaw, li ñuy tudde cooroon mooy tàmbali la 21 mars, am na juróom-ñaari biddiw. Waaw, juróom-ñaari biddiw moom la am, muy almuwaq, alfaraxul muqaddamu, maanaam faraxul muqaddamu, faraxul muaqaru, butayn, nat, xóot, batin, sharaya, dabaraan. Faslu says mooy tàngaay bi, jamonoy tàngaay nga xam ne mooy tàmbali, ñu ngi tuddee ko as sayfu, moom mooy tàmbali le 21 juin. Am na juróom-ñaari biddiw yoo xam ne ñoo ko tënk: alxaqaxatu, alxanaatu, ashiraax, an nasra, attarafatu, aljabha, xasran. Faslul xariif muy nawet, juróom-ñaari biddiw ko tënk: asharafatu, alxawaawu, ashamaak, alxafra, asaba, alikili, alxalb. Sedd juróom-ñaari ko tënk: asawla, anxaayim, albalda, saxdu saabi, saxdu bal, saxdu suur, saxdul axbiya. Lii mooy 28 biddiw yi nga xam ne ñoo tënk période yi am ci at mi. Biddiw bu ci nekk jant bi 13 fan dafay def 13 jours. Bu dee weer wi benn, maanaam biddiw bu ci nekk benn guddi la cay fanaan.
Lii rek a fi nekk, la ne nekku fi. Weer wi nag saa buy wër ba wër 28 biddiw yi, dafay daje ak jant bi ci benn ligne boo xam ne mooy tax waa suuf duñ ko mën a gis. Loolu lañ tuddee almuhaaq. Kon weeru bees dafa war a juddu. Weer bi bees woowu nag ak juddoom ci la gisug weer wi aju. Loolu tam xam-xam da koy jàngale, ndax bët dafa am lu mën a gis ak lu mënta gis, degré bët. Njuumte yi am ci weer wi nag lu yàgg la, nekkul njuumte loo xam ne lu bees la. Ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek fi nga bàyyi wuuteeg weer yi. Wuuteeg weer du jafe-jafe lislaam, ndax fi la ko saxaaba yi bàyyi ridwanullahi alayhim ajmahin. Bi fi Seydina Omar nekkee, nga xam ne moo fi nekk di ñaareelu xalifa jiite jullit ñi, ci la njuum, ci la wuuteeg weer njëkk a am, ndax dañ ko annoncé ne ko moom ma nga Madina, ñu ne ko gis nañ weer wi Yaman. Mu ne bu ngeen demee Yemen, nee leen waa Yemen ñoom seen gox la, ñun suñ gox la, bokkuñ benn gox. Diggante Yaman ak Arabie Saoudite nga xam ne ñoo fa lañ teeroo. Ñun Sénégal lañu nekk, fii ma toog di wax ak yéen ak ca Arabie Saoudite 5903 kilomètres la. Fii ma toog 5900 kilomètres ci ay kilomètres ak yet, fii ma toog ak Arabie Saoudite ak Makka, Kaaba comme ça. Léegi ñoom ñu gis ko ca Yamen, ñoo wax ko Seydina Omar radiallahu anhu, mu ne leen Yaman ak ñun bokkuñ benn gox. Dégg naa nag ci Omar Sall mu wax ne saxaaba yi dañoo xamutoon géographie. La hawla wala quwwata. Ñooñu dëkkoon ci àll yi, daan tukki fépp, xam géographie, xam nga toll ni sallallahu alayhi wasallam jàngal leen, nga ne ñoom xamuñu géographie, maanaam géographie yéen xamuñu ko, ñoom loolu lañu wax. Àdduna di dox ba Seydina Omar jóge fi, Seydina Ali ibn Abi Talib bi mu nekkee xalifatul muslimin, ñu woor ba am 29, am ñu déclaré na gis nañ weer wi. Moom mu ne loola doyu ko, ñu continué xëy woor di matal fanweer. Ba ñu demee ba tekkusaani suuf ñu gis weer wi, mu ne ah, kon ña ko gisoon démb wax nañ dëgg, kon nañ wori. Ñu ne ko ah, lu tax? Mu ne ba ñu ko waxee dañoo doyutoon, ndax lislaam moom looloo doy. Kon wuute daal di amaat foofu baneen. Ci jamonoy Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa jël loxoom teg ko ci boppam ne leen li kulli ummatin xibra, maanaam nation boo gis am na kàng fóore, kii mooy kàng fóore sama xeet bi, moo ci ëpp xam-xam. Haasa xibru ummati, mooy ëpp bu ndajaloon sama xeet bi yëpp teg leen ne inna Abdullah ibn Abbas mu ëpp leen xam-xam, ñëpp mu leen xam-xam. Waa juróom wu jigéen Ummu Fadl, sayyidatuna Ummul Fadl, dafa yónni benn mbaa yàllaam bu ñuy tuddee Kuraybu, as-Sayyid Kuraybu, ca Saam, ca Muhawiya, mu fa koy doxal ay yitte foofa. Moom ba mu fa demee alxames 29 ci weeru baraxlu wa, ñu séentu weeru ñoom waa Saam gis ko, xëy suba xum um ajjuma. Mu nekk fa nag, sax fa nag weer ba weeru koor waaj a jeex, mu ñibbisi fekk sa Abdullah ibn Abbas. Mu ne ko yéen kañ ngeen gisoon weer wi? Mu ne ko ñun da gisoon nañu weer wi ca ajjuma ci ngoon lañ gis weer wi, xëy suba gaaw um. Kuray bi ne ko ñun de gisoon nañu weer wi ca Saam, ca Muhawiya. Saam mooy fi ñuy tudde léegi Damasq, mooy capitalu Syrie ci jamono ji ñu toll. Seen président Ahmad Sareh, foofu la Muhawiya nekkoon. Abdullah ibn Abbas ne ko dellul fa nga gisewoon weer wa, ñun bi ñu woor dañoo gisoon weer wi ak bët, bu ñu wari dañ koy gis. Abdullah ibn Abbas moom i tamit Omar Sall nee na Abdullah ibn Abbas amutoon xam-xamu géographie. Waaw, moom loolu tuumaal Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne tey li ñuy jëfandikoo ci diin lu ci ëpp ci jaar na ci moom. Salaay salaam ne mooy ëpp xam-xam, gën a maîtrise xam-xam ci sama xeet wi. Waaw, Seydina Ali mu la defoon lee, moom la salaay salaam jël loxoom teg ci boppam ne anna madinatul xilmi wa xaliyu baabuha, maay buntu, maay dëkkub xam-xam, xaliyun mooy Bunt bi may njëndil xam-xam te teewut wuuteeg weer bi mu amee noonu la ca doxe. Abdullah Ibn Abbas tamit noonu. Kon wuuteeg weer nekkul lu bees ba nit ñi di ci coow. Booba fii ñu toog, wuuteeg weer mosu fee jug, te bay laa yëmi diini du fi jug. Noonu la ko Yàlla bindee. Mais mës ta doon problème mu diine. Teewul diine ji wér, teewul ki woor wér, teewul ki woori wér. Li am solo mooy ndax tege na ci xam-xam. Loolu rek a ci am solo, ndax xam-xam bi mate na ko. Waaye ba àdduna tukki moom, wuute weer du fi jóg. Léegi nag ñi koy politiser nag ak di ci dund ci ay compte, ñooñ ñoo am problème. Ak di wax loo xam ne xam-xam da koo dàq définitivement, nga bëgg koo saxal ci ay tappale. Loolu mooy poñ bi may junj. Démb ci samedi bi la woon séentu ci réewi naar yu bari weer wi. Ci mboolem réewi naar yi, digganteem ak jant bi, yenn réew yi 1 degré, ngën ngaa bari 2 degré la sëse jant bi. Loolu nag benn machine bu ko mën a génne amut. Ba fii may wax ak yéen, photo bi njëkk a génn ci weer wi tey la, muy alxatmul falaki bi nekk Imarat Dubai, mooy bi njëkk a photo weer wi tey ci dimanche ji. Mais démb benn image génn. Arabie Saoudite ñoom am nañu 14 séentukaayu weer, 14 marshadan, mooy 14 séentukaay lañ am. Seen 14 séentukaay yooyu yépp amuñu benn image ci weer wi démb. Lu dul ne rek te démb foofu dafa xiinoon ba nga xam ne jant bi sax mënoo koo gis bay gis weer wi. Abdullahi Al-Xudayri nga xam ne moo nekk ca Sudayr, moom li bi mu defee déclaration ne weeru jant bi ginnaaw mënee su koo gis, weer yi waxi noppi, ndax jant bi dimension bi ni mu toll ak ni mu rëyee mënee su koo gis, rawat na weer woo xamee ne amul sax 0,2 ci leeraay, ba noppi jege jant bi parce que 1 degré yu teg. Mu ne loolu moom kenn du ko gis. Matul 50 minute ñu ne gis nañ ko ci ñoom. Ñu ne leen benn fotaxa mooy benn espace ci jaww ji, ci asamaan si bu xiinoon moo xaw a def nii, nee ñu séen ko. Ñu daal di wax kii caméra ne ko génneel fatxa bi, mu génne fatxa bi, waaye gisuñu weer wi. Ana photo yi lañ leen di laaj, photo weer wi, ndax ñoom machine yi ñu yor, machine bi gën a garaaw ci photo weer bu doomu aadama di mën a jëfandikoo tey ci àdduna xam fi lañ toll, muy tiqnatu taswir technique électronique boobu ñu ngi tudde CCD. CCD caméra boobu moom buy photo weer wi day lem jaww ji. Bu ko dee lem mooy da koy sum ba ne gis na weer wi. Loolu mu gis da koy raxas 100 yoon, door ko yóbbu ci ordinateur yi, ñu ne gis nañ ko. Waaye loolu démb sax amul, amul fenn ci àdduna bi foo xamee nit mën naa génne image ci mboolem. Te loolu ndeem moo munta gis weer wi, sàkkantuma ak bët, kon naka la ko bët di gisee? Loo xam ne moo dàq gis bët milliards yoon, ñu samp ko ci jaww ji, mu lem jaww ji te mënta gis weer wi, raxas ko 100 yoon te mënu koo génne, nan la ko bët di gise? Kon photo wi njëkk biñ am ci weer wi tey jii ci dimanche la. Ci mboole télescope yi nekk ci àdduna bi yépp nag laa wax, benn télescope bu am weer wi démb amul, du Arabie Saoudite, du faneen. Waaw, du Arabie Saoudite, du faneen. Mooy daa mënta ne, parce que weer wi buy door a feeñ, nga xam ne tey la feeñ, tey la séentu bu njëkk, gis nañ ko. Li tax ñu mën koo gis day fekk ne digganteem ak jant bi 7 degré la. Li tax ñu mën koo gis ak bët day fekk mu mat 7 degré. Day fekk jant bi lu mu néew néew ne war na koo sowee lu ëpp 20 minute. Day fekk ne weer wi war naa am ci temps lu toll ci 18 waxtu jëm 20 waxtu, te loolu amul démb. Kon naka la ko ba di gisee? Léegi bu feeñee bañ gis ko, bët bu set day sori jant bi tuuti, di ko sori. Bu ko dee sori ba am 14 fan, maanaam mi tàmbalee 13 fan, 14 fan, 15 fan, nga xam ne ci la xaajal wër gi mu wër suuf si, day tàmbaliwaat di jege jant bi, di ko jege ndànk-ndànk, di ko jege. Bu demee ba jege ko waat ko 7 degré, mooy bisub 27 nag, nga xam ne ci la xëytal weer. Nga xam ne boo ko gisee ci bis boobu, 28 doo ko gis. Te 28 yi nag, bii weesu di aljuma, réew yëpp gis nañ weer yi ci penku bi ba Sénégal gii muy xëy aljuma, Ñépp gis nañ weer wi ci penku bi, te liñ jàng ci xam-xam mooy weer yi baaw saa bu xëyee fokk day am ñaar, day aajowoo ñaari guddi ñu door koo gis. Kon nag naka la weer wi xëyee àjjuma nga xam ne genn guddi la am ñu koy gis samedi? Loolu mënta nekk ci benn côté, nit du ko démentir ci xam-xam, xanaa kiy def li ko neex. Mooy weer yi saa bu xëyee 27, bisu 28 ba day jugandoo ak jant bi, mooy tax duñ ko mën a gis. Moo tax ñu ne saa boo gisee weer wi ci penku bi, ñu ne tey 28 gis weer wi ci penku bi, njuumte am na ca tàmbalik weer wa, ndax weer du xëy ci 28. Xëytal weer, loolu wolof a koy wax, mooy lan? Aaxiru xilaal, mooy mujjantalu weer ci penku bi, ci fenktalu jant bi. Waaye saa bu ñeetalee 28 nga xëy fajar seen weer wi ci penku bi, bis boobu du 28, 27 la. Weer dina aajowoo ñaari guddi pour mën a judduwaat. Léegi nag ajuma nag àdduna bépp gis nañ weer wi ci penku bi, naar réew yëpp ba ci Arabie Saoudite ñoom ñëpp gis nañ weer wi ci penku bi. Égypte gis na ko, Algérie gis na ko, Tunisie gis na ko, Bahreïn gis na ko, Koweït gis na ko, Qatar gis na ko, africain yëpp gis nañ ko, suñ Sénégal gi ñun ñi gis nañ ko muy xëy fii ci penku bi ajuma ci fajar. Ñu xëy suba samedi genn guddi ñu ne gis nañ ko. Loolu laa mën a ne. Loolu ku koy wax foo ko teg ci xam-xam? Am dañoo yaakaar nit ñi dañuy nelaw. Weer woo xam ne ajuma ci fajar fii gis nañu weer yi mu am 3% ci leeraay, bët di ko gis, bët yëpp gis ko, ñu ko doon topp réew yëpp. Naar yi li leen gën a jaax loolu ci la bokk, ndax ñoom nan lañ mën a gisee weer yi ajuma ci fajar? Maanaam ñëpp xam nañ ne weer moom bu wëree suuf si 28 fan yi, maanaam pour ñu mën koo gis dana aajowoo ñaari guddi. Maanaam ngoonu 28 ci la jëm 29 ci lay juddu, waaye buy wër suuf si ci 27 yi mu koy wër, nga xam ne ci luñ koy mujj gis ci penku bi, ñu tudd ko xëytal weer ci wolof. Loolu weer a koy wax, xëytal weer wolof a koy wax, loolu baatu wolof la, mais aaxiru xilaal lañ koy wax. Waaw, ru'yatu aaxiru xilaalin, weer yi dafa am juróom-ñetti tolluwaay yu muy toll yoo xam da koy toll, maanaam juróom-ñetti melokaan yoo xam da koy melowoo, yooyu ñu bari fi mu xamuñ ko. Bi ci mujj nag mooy 27 yi, waaw, mooy aaxiru xilaalin, xilaalu saani, nga xam ne bët ci la yam. Léegi nag ajjuma ci fajar nag réew yépp gis nañ weer yi ci penku bi muy xëy. Naka nga mën a rombe weer yi ajjuma muy xëy ca ngoon weer sox, xëy suba samedi ca ngoon nga ne gis nga weer wi? Loolu fan lay tege? Xam nga nag doomu aadama ci boppam moom moom ak dëgër fit ak ñeme Yàlla ba lu ne mu ñeme koo teggi, ndax Yàlla mii sax am na ñun amul, am na sax ñu koy saaga, am na ñu koy plainte. Tubaab bi bi ñu fi plainte sunu borom tabaaraka wa taala 2005 yàggut, ñu doon topp information bi ñu bari koy topp, tubaab bi ko fi plainte woon. Voilà, 2005 yàggul de. Soo génnee ci réew tubaab bi da ngay tubaab bi da saaga Yàlla. Ñaata livre la tubaab bi bind saaga Yàlla? Loolu doomu aadama moo toll noonu moom, loolu nit la. Ñaata boroom xam-xam ñoo défier ay nit? Kon ragal Yàlla moom la neen la. Moo tax nit moom ñeme na lu nekk, ndax lu xam-xam nga xam ne dafa dàqu amut. Arabie Saoudite 40 at ak nangam ngi yoo xam ne saxal na weer te weer nekku fi, génn na jawwam. Loolu ñoom ay dossier la yoo xam ne ñoom ñoo ko wax, ñoo ko waxal seen bopp. Vidéo yaa ngi fi, argument yaa ngi fi, archive yaa ngi fi. Waaw, lu man 40 at ak nangam yoo xam ne yépp xam-xam dàq na maanaam weer wi génn Arabie Saoudite ba noppi ñoom ñu ne gis nañ ko. Bi ci mujj mooy bi ci gënoon a garaaw mooy ma fàttali leen ko muy 2007. Neen ko bàyyi xel bu baax, 2007 aj Màkka googee lu ko gën a yéeme amut. Nga xam ne 15 ñëw nañ ne gis nañ weer wi te weer nekku fi, ndax weer bala fi te booba sax li gën a garaaw mooy weer wi dafa njëkk a so jant bi. Waaw, dafa njëkk a so jant bi, weer wa dafa njëkk a so jant ba 17 minutes jant bi door a so ba noppi nag am ñu njublan gu toll ni am ñu ne gis nañ ko. Waaw, am na ñu ne gis nañ ko, te loolu Arabie Saoudite la xewoon. Kon nit moom ak dëgër fitam ak ñeme yàllaam fu ne àgg na fa. Waaw, fu ne lu ne ñeme na ko. Te loolu yàggut.
Yàggul dara. Waaw, ñoom ñu ne gis nañ ko, te fekk na loolu mënta nekk, ndax booba 28 jours la woon. Waxuma la Arabie Saoudite, mais suñ réew mi képp booba weer wee njëkk so jant bi. Waaw, ndax booba bu dee suñ réew mi nun fii, weer waa nga sowoon 18 heures 22. Waaw, jant ba so 18 heures 33 ci Sénégal. Bu dee ci Arabie Saoudite, jant weer wa suux na 17 minutes, jant ba door a suux. Ñoom ñu ne gis nañ weer yi, daal di tàmbali benn fanu altine, daal di taxaw xarafa talaata, tabaski àllarba. Loolu moo xewoon 2007. Delluwaat leen ci archive yi. Ba tey dafa jaaxal ñëpp. Encore 2015 bi ñu fi kafaara, ñëpp nga koy fàttaliku, ci lu mel nii la woon. Kon mën ngaa wañ 45 at yoo xam ne Arabie Saoudite weer yi mu saxal yépp ba 43 at, ba 45 yoo xam ne weer nekku fi. Loolu moom dëgg moo tax bu ay nit taxawee Sénégal naan gis nañ weer, loolu du problème, ndax defoon nañ ko fi. Yéen a ngi koy fàttaliku 2018, julleegun takkusaan ñu ne gis nañ weer wi. Julleegun takkusaan ñu annoncé ne gis nañ weer wi, ci weer woo xam ne yow jant bu fa xasee nekk, nooy gisee aw weer ak bët jant? Te booba ñoom 17h39 lañ annoncé fii ne gis nañ weer wi, seen commission bii ne gis nañ weer 17h39, te 17h39 boobu ci la weer wi dooru judd. Ñoom ñu ne gis nañ weer wi, weer wi dooru judd, nga xam ne mook jant bi biñ teqale ko mëtul minute, weer yi amul sax 0% ci leeraay, nga xam ne dafa sës jant bi, jant bi soowagul teg ci. Ñoom seen commission annoncé na gis nañ ko. Kon yooyu moom nit doomu aadama mu àgg foofu ci ñeme, mu àgg foofu ci fit. Waaw, ndax asamsu wal xamaru bi xusbaanin, weer wi ci calcul lay dox, jant bi ci calcul lay dox. Weer wu ci nekk xam nañ ndax bët mën na koo gis wala bët mënu koo gis. Loolu moom xam nañ ko, ndax astronomie li muy jariñ mooy ñu xam weer yan situation la toll, waaye du mooy saxal weer wi. Weer wi moom bët koy saxal, astronomie du ko saxal. Tàmbalik weer moom bët koy gis. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Waxul li ru'yati saxoodee de wala li ru'yati kaneen. Weer dañ koy gis ak bët, mënoo ko nga matal fanweer. Loolu mooy li sharia jàngale. Waaye gis-gisu appareil yi sax sharia da koo dàq, saxal weer ci appareil déedéet. Astronome li mu doon jàngale, bi mu koy jàngale boobu appareil yi amagul. Mooy lan? Jant bi ak weer wi tey luy njëkk a so, jant bi, weer wi nan la soree jant bi, weer wi nan la leere, weer wi ñaata minute la am. Loolu xam-xam ko jàngale astronome. Loolu rek lañ soxla ci astronome bi, mais du moom moo ñu saxalal weer wi kañ lay tàmbale, kañ lay jeex. Weer wu ci nekk bu ñu nee tey la séntu bu njëkk, astronome moo ñëw jàngale jant beeg weer wi tey ñaata minute lañu rawante, jant bi kañ lay tàmbalee bàyyi weer wi, weer wi kañ lay juddu, ñaata waxtu la am, nan la leere, lan la ko jant bi njëkk a sowe. Loolu lañ soxla ci astronome, waaye du mooy saxal weer wi. Weer wi moom bët koy saxal foo mën a dem ci àdduna. Lislaam ji sunu borom ci sallallahu alayhi wa sallam la ko wàcce, mooy alxuraan ju mat sëkk, mu ànd ak ay saxaabaam ba lépp mat. La ko dale ca moom ba fii ñu toll, kenn du indi ci xam-xam fu weer de saxe ci appareil, amut. Du ci ngirum imam Malik, du ci ngirum imam Abu Hanifa, du ci ngirum imam Malik, du ci ngirum imam Ahmad, du ci ngirum imam Shafi'i, du kenn ci borom ngir yi ku nangu gis-gisu appareil. Kenn du ko saxla moom ci diine joom, teg ko ci diine, déedéet. Weer wi ci bët lay saxe. Astronome bu ñu ko waxee bokkut ak ay appareil. Appareil nit ñee koy defar ne dañ ciy séentu, d'accord. Appareil mën naa gis lu gis bëtut, lu bët dut gis, waaye du tax weer wi saxu, du tax weer wi saxu de. Weer bët a koy gis. Soomoo li ru'yatihi, loolu du gis-gisu appareil. Waaw, gis-gisu bët direct mooy gis weer ñu tàmbali su, ndax weer moom daka jekk mi ngi fi. Fa in xuma aleykum la waxoon, aw mu waxaat ci beneen riwaaya fa in kaana doonu xayaabata, mooy weer yi musu fee jug, mi ngi fi waxtu wu nekk, mi ngi fi. Ba salaay salaam di jàngale ne bu niiree wala bu xiinee xam na ne weer waa ngi fi.
Waaye niir woowu ak xiin woowu sax jamono ji amaguñ appareil bu ko mën a bëtt. Li feeg mi ngi xiin wala mi ngi niir, appareil mënut a génne weer wi. Danañ dem ba jëmmi jamono appareil dana ko mën a génne. Mooy daal moo lay wax ne ku naan day sukkandiku weer wi ci appareil xamagul li muy wax. Fii ñu toog, boo toppee internet bi mën ngaa génne weer wi ci sa appareil jamono bu nekk, bu dee ci net bi. Te Arabie Saoudite ni ñuy séentoo weer mooy dañoo am ay télescope, am ay miqrab, am CCD caméra. CCD caméra mooy bi dàqa photo jaww ji. Dañ koy branché, day am satellite, dañ koy branché ci ay ordinateur, branché ko ci satellite yi topp net bi, def ko mu xam automatique lay nekk, mooy régler boppam, dàkk jaww ji, lem ko ba génn weer wi. Bu ko jëlee ba noppi, fi image boobu da koy raxas 100 yoon. Moo tax dañuy wax ne mooy technique bi gën a kawe ci photo ci jamono ji ñu toll 2025. Arabie Saoudite am na ko, Irak am na ko, ñeneen am nañ ko. Waaye appareil boobu sax démb daa mënta gis weer wi. Waaw, démb mënta gis weer wi, ndax weer wi moom ku ci am image tey nga ko am, ku ko am appareil bi tey la ko door a mën a photo tey. Moo tax démb kenn génnewul image. Bi ñu leen laajee fi ñu doon séentoo weer wi, muy 14 séentukaay ci Arabie Saoudite, kenn génnewul image. Kon kii nekk Sénégal di joxe information naan Arabie Saoudite gis nañ weer wi, daa war a wax ni ñu ko gisee, ndax nit ñu bari xamuñ. Boo nee Arabie Saoudite gis nañ, yaakaar ne ñu taxaw te séentu weer wi gis ko. Déedéet. Bu dee ñi def déclaration ci France, ñoom seen déclaration dañ caa bind ne weer wi tey kenn mënu ko gis ak bët, waaye ñoom xisaab yi yan ci lañu kori. Waaw, ci astronome lañ kori ñoom. Bu ngeen xoolee communiqué bi yëpp, bind nañ ko ci kaw ne weer yi moom tey France mënuñu ko gis ak bët, waaye nag ñoom suba la ñu wori. Ah, loolu dafa leer. Waaye nekk Sénégal rek ne Arabie Saoudite gis na weer te xamu Arabie Saoudite ni mu gisee weer. Arabie Saoudite moom condition yi mu gisee weer mooy bu même mahkamal xoliya, cour pénal buy joxe, cour suprême buy joxe virgule wala ndigalu seen danaan nañ ko séentu. Ko gis weer wi ak bët wax ñu, ku ko gis ak machine télescope wala CCD caméra wax ñu. Waaw, Arabie Saoudite moom nangu na gis-gisu appareil, waaye nag tegu ko ci diine moom du diine, loolu moom du diine, gis appareil moom du diine. Weer yi moom mënut a tàmbali bu dee ci loolu moom, ndax bu fekkente ne dañoo bëgg, ndax loolu moom la Yàlla tere woon naka jekk bu yàgg ba. Yahuud yi biñ fi nekkee amaguñ yëfari Màkka yi, amaguñ ay machine, booba technique bi am yëpp amagutoon. Dañ daan wàññal weer yi seen bopp, di ko yokk ka wàññi, di araamal ci wii weer, di daganal ci wee weer, ak yokk ka wàññi. Yàlla ñëw ne leen: inna xiddata suhuri indallahi isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda minha arbaatu xurum zalika diinul qayyim falaa taslimu fiihinna anfusakum wa qaatilu musrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan wa'lamu anna Allaaha ma'al muttaqiin. Waaye lam ca teg mu gën a garaaw mooy innama nasii'u ziyaadatun fil kufri yudillu bihi llaziina kafaru yuhilluunahu aaman wa yuharrimuunahu aaman li yuwaati'u iddata maa harrama Allah ila aaxiril aaya. Innama nasii'u ziyaadatun fil kufri. Ndax boobu suñ masaan am 9 at dañuy am juróom-ñaari weer yu toftalu. Yàlla neen loolu bokku ci. Weer yi 12 weer la, day am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Loola nag Alxuraan doon tere, addu bi ñu bari tey ñu ngi koy jëfandikoo. Ki ci jiitu mooy mamlakatu Arabie Saoudite ak lenn ci réewi naar yi, mooy jël appareil teg ko fi. Léegi nag bu ñu bëggee ku naan lislaam mën naa sukkandiku ci appareil saxal weer, yow jàngagoo, ndax 12 weer a am, juróom benn weer 29, juróom benn weer 30, muy 354 jours. Suñ doxee 4 at mu dolli ko ab bis, muy 355 jours. Bu ñu bëggee sukkandiku ci machine yooyu, jàppal ne juróom-ñeenti weer yépp appareil yi mën nañ koo gis, ndax daanaka at mi yëpp boo ko seetee ñett ñaari weer ngën ngaa barilee ñett la jant bi njëkk soo weer wi. Léeg-léeg ñaari at mi yëpp ñaari weer la ci jant bi njëkk soo weer wi, léeg-léeg ñetti weer. Jàppal ne kon juróom-ñeenti weer yi moom machine war na ko mën a gis. Te buñ demee ba ci kanam ba appareil yi gën a dox, technique gën a dox, technologie gën a dox, mën nañu dem ba 10 weer yëpp ak 11 weer yi appareil di ko gis, ndax ça dépend rek appareil yi ay jamono amutoon. Waaw, dañuy dem ba liggéey appareil yoo xam ne ndax weer yi mi ngi ci jaww ji, fu weer yi nekk mën na koo génne. Léegi nag bu fekkente ne dañoo bëgg sukkandiku ci appareil yooyu pour saxal aw weer, at mi dootul mat. Te loolu baa kon asamsu wal xamari bi husbaanin day dàqu, ndax juróom-ñeent fii ma toll nii di wax, juróom-ñetti weer yépp ba juróom-ñeent appareil yi mën nañ koo gis ci at mi. Te juróom-ñeenti weer yi bu fekkee appareil dañ koo gis, nga xam ne 29 lay doon ko su boobaa, kon ñetti weer da ngay am 30. Soo boolee loolu 350 jours ba.
Ba 351 jours ngay am, at mi day manqué 3 bis. Bu dee ñuy wax naan l'islam nañu sukkandiku ci gis ko appareil pour tàmbali weer, ñooñu jànguñ, dañoo jàngut te itam xamuñu luy xam-xam, xamuñu tamit luy ar ru'yatul falakiya, xamuñ gis-gisu astronome, dafa sensible. Waaw, ndax bu dee ci côté astronome moom, ci calcul boobu rek, saa bu jant bi njëkkee soo weer wi rek moom tàmbali na. Waaye nag ci li doomu aadama mën a sukkandiku ci kaw suuf si ak bët moom mënta nekk. Salaay salaam bi muy jàngale moo gën a xam ne moom xamoon na ne weer waa ngi fi, du fi jóge ba mukk ilaa yawmi diini. Weer yi mi ngi fi tout le temps, mi ngi fi. Aw niiru ko laq wala aw xiin, niir woowu ak xiin woowu jamono ji amagul machine bu ko mën a weesu ba indi weer yi, waaye daañu dem ba jëmi jamono machine mën koo génne. Ndax bu amul niir amul xiin sax, weer wi am na nu muy sese jant bi, bët du ko mën a gis, waaye machine mën naa ñëw gis ko. Kon gis-gisu machine moom, ku ci bëgg a sukkandiku ci wàllu séentu weer, sa at mi day manqué 3 fan ba 4 fan, te loolu mooy li Yàlla tere woon, innama nasiyu siyaadatun fil kufr. Waaw, nii rek la tëdde. Léegi nag Arabie Saoudite, Qatar, Bahreïn, nu mu tuddati, yooyu mooy réew yi jàpp wari ñi wari tey, maanaam juróom-ñeenti réew yooyu. Palestine ci la bokk, Yemen ci la bokk. Ñooñu wari ñëpp, xaalibiyatul muslimin, jumhurul muslimin, maanaam majorité musulman bi yëpp suba la ñu wari, muy altine. Ndax réew yi wari yi ne ñoo wari tey ñëpp, boo leen dajalee, Indonésie ak Bangladesh ñoo leen ëpp, te ñoom suba la ñuy wari. Kon ku naan li war a tey ëpp mooy xamoo àdduna ni mu tëddee, xamoo sax limum jullit ñi nuñ toll, parce que ñun limum jullit ñi àgg na 2 milliards et quelques. Soo wàññee réew Arabie Saoudite 30 million lan ak juróom jàpp juróom benn, Qatar matul 3 million, Yémen 30 million daanaka, Palestine 30 million daanaka moom tamit, maanaam Bahreïn waxaale wu ma ko. Soo boolee réew yooyu yëpp du tax lim ñi war a tey du tax ñu àgg 300, maanaam 400, 300 ba 400 et quelques millions. Kon majorité koo wax moom xamoo li xew, ndax Indonésie mat nañu 246 millions yu teg, Bangladesh 146 millions yu teg, Inde la fa nekk ci ay muslim 200 yu teg ci ay millions, Chine waxi noppi. Te ñooñu ñëpp suba la ñu wari muy altine. Kon liy wari suba boo ko doon seet lu mu gàtt gàtt dana jege 1 milliard 700 millions personnes. Waaw, te danaa indi liste bi yëpp nag ngeen gis ko. Kon kuy def déclaration di wax naan weeri feeñ na réew sangam, na nga xam na nga fay feeñe. Bu dee Mali, Mali ñoom duñ séentu weer. Am na nag ku leen nekkal Sénégal gii nga xam ne moom depuis longtemps weer yi doon am jafe-jafe Sénégal yëpp moom moo fi doon def. Bàyyi woon ab diggante nag, waaye dellusiwaat na ci 2 at yi, diggante daaw ak ren dafa dellusiwaat, mais demoon nañ ba jàpp ko ba mu ba ko. Waaye lu ko jiitu 91 ba fii ñu ba parce que 2011 moom moo fi doon ne di la jël weeri Sénégalais yi, mooy bëgg jël Sénégal yëpp tënk leen ci Mali, parce que moom Mali la fi nekkal te Sénégal gi la nekk. Bët bu set mooy jaf jaxas yi ngeen di dégg. Biñ ko fi comprendre ba comprendre ba nar a toj ab dilam nag ci la bàyyi woon, waaye 2 at yi dafa dellusiwaat ngir bëgg la Sénégal gépp sukkandiku ci gis-gisu Mali. Sénégal bu mënta gis weer, amul benn réew ci àdduna bu mën a gis weer wi fu dul Amérique. Sénégal, ndax bu dee Mali ñoom daanaka ñoom démb avant 10 heures fekk na ñoom ñu rey seeni nag ba séddale seen yàpp, nga xam ne ñoom moom par force dañu wari. Loolu nag population ba ñoo jiital ñëpp. Imaam yi xam nañ ne buñ wariwu tamit nit ñi dañuy wari, ndax ku xëy rey seen nag séddale saw yàpp moom par force da ngay wari suba. Côte d'Ivoire ci loolu lañu sukkandiku. Côte d'Ivoire ñoom bañ na ko benn dëkk lañu am bu ñu gisee weer wi. Moo tax chrétien sax dañ leen tooñ naan xanaa yéen seen dëkk boobu moom weer yi moom xanaa foofu la ne. Benn dëkk boo xam ne ci Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire gépp foofu la weer wi génn at mu ne. Ñu nekk Côte d'Ivoire nañ dem gëstu ko, at mépp foofu lay génn, ba ñoom dañ koy kaañonte ci loolu. Léegi bu dee Mali moom nit bu génne woon ca baaru sàngara ba sax ànd ak jigéen def la muy def yépp, bu nee gis naa weer sax dañ koy gëm ñoom. Génne ci baar bi nga xam ci baar bi la génne ñu du ko gis, bu nee gis naa weer dañ koy gëm. Mali moom newuñ ci ay diine ak yooyu, pour mu leer, nekkul ci qaayida sharia bu leen di tënk, nu leen neex la ñuy def. Réew yi ñàkk yi moom lu leen neex la ñuy def.
Niger, Nigéria ak Niger yépp a ci yam. Kenn ku ci gis weer amut, xanaa ñu def leen leen soob. Kon sénégalais yi, ku leen di jox information, da nga war a wax lu leer, lu tege. Weer yi moom, ku ci kenn waru ci werante, lu dul da ngay toog nga def démentir. Ja nañ la laaj weer yi nan lay doxe. Yow xamoo weer yi nan lay doxe, xamoo fan lay tàmbalee, xamoo fan lay yem, xamoo ban réew lay jaar, xamoo nan la leere, xamoo nan la ko jant bi njëkk a sowe, xamoo ñaata minute la am, ba noppi bëgg na ci aw weer. Bi ci gën a reelu nag mooy weeru koor ak kori rek nag. Am na ñoo xam ne weeru koor ak kori képp ngeen dégg seen baat ci réew mi. Léeg nit ñi ñoo war a am seen fulla ak fayda. Gis nga jamono ji ñu toll, képp ku am doom, njaboot, na nga ko jàngal, yar ko, yee ko ci àdduna. Situation bi nii muy doxee nii ak àdduna fi mu toll, ku ci jàngalu sa doom, yar ko, yee ko ci àdduna, musiba dikk na. Waaw, man loolu laa gis jamono ji. Ndax ay nit ñu nit ku ñemee ku toll ni Yàlla nga dëkk ko, bàkk ko, warli woo ay war, yow nga wari te wari ko di jotuwut, warli woo ay nit te wari jotuwut. Ginnaaw nit ñi dem nañ ba àgg lu ñemee loolu toll noonu, te tegul ci xam-xam, tegul ci dara, lu dul rek damaa bëgg a fis, lu dul rek maam xajati ko nit ñi damaa neex, wala sama ànd ak nit ñi du ma feeñ, lu dul rek ñama gëm ca naar yi du sol tubéy nga xam ne dama leen gëm, ñoom suba la ñu war a ma ànd ak ñoom rek, lu dul loolu nga nangoo wari waare ay nit. Kon àdduna àgg na ci situation bu critique boo xam ne koye boo nga yar sa njaboot, jàngal leen te yee leen ci àddina. Foofu lañ jëm. Ku ko defu danga ko rëccu, ndax sa njaboot dana dugg ci guuta gii nga xam ne moom moo ne ci àdduna bi. Lëndëm la goo xamee ne ñu bari lap nañ ci. Nit dafay dund xam-xam, dox ci xam-xam, lépp lu mu def mu tege ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaay salaam lu leer la doon jàngale. Seydina Omar dafa waxoon ne salaay salaam dafee nekkoon, Jibril di ñëw ci moom, alxuraan di wàcc. Léegi salaay salaam nekkatu fi, alxuraan mat na, Jibril inditu comme mission. Lu fa waaye wax dañ koy natt. Barawaane ko naan diw nee na gis na weer, te diw moomu xalaatu koo dénk ab junni, wóoluwu ko ci doomam, wóoluwu ko ci soxnaam, wóoluwu ko ci al, wóoluwu ko ci dara, wóoluwu ko sax ci tuba ju mi sol, ba noppi di ko wóolu ci diini ci. Loolu est-ce que mën na nangu? Léegi ma dellusi ci Sénégal. Sénégal bu mënta gis weer, loolu tamit maa ngi ñaan nit ñi ñu def ci ay liggéey. Amul benn dëkk bu féete Sénégal penk bu mën a gis weer. Sénégal bu gisul weer, benn réew ci àddina bu dul Amérique mënoo gis weer wi. Loolu moom day leer. Sénégal bu gisul weer, parce que moom dafa nekk ci xur, pays la boo xam ne fi mu placé wu. Boo jógee Sénégal, réew moo dem da ngay yëg tund, ndax moom moo mujj ci géej gi fii ci côté Atlantique bi, ci sow bi. Sénégal fi mujj. Lim dugg ci ndox mi Dakar, Maroc dugg ko ci ndox mi, Espagne dugg ko ci ndox mi. Yeneen réew mooy ay Guinée Bissau, Guinée Conakry dugguñ ko ci ndox mi. Li Sénégal dugg ci ndox mi, Dakar dafa def cap rëppeelu ci ndox mi. Fi lañ dàq gise weer yi. Su ko Sénégal mënta gis, benn réew ci àddina bu ko féete ni mënu koo gis. Du bu ko féete ndeyjoor, du bu ko féete càmmoñ, bu ko féete penku. Bépp réew buy séntu weer, loo am ci weer wi ci xam-xam ne bët mën na koo gis, Sénégal dana am ñettam. Fii la weer wi ak jant bi buñ tërsee Sénégal, buñ xasee wàcc ba minuit, dañuy yéeg tund dem Amérique. Amérique dong la ñuy demaat, amul fu ñuy demaat ci àdduna bi. Moo tax boo jógee Sénégal di dem Amérique, da nga yéeg montagne. Boo defee 6 heures de temps, maanaam bu fekkoon avion da ko daw 6 heures de temps, boo ñëw 5 heures de temps koy daw. Moo tax jógee Amérique ñëw Sénégal moo gën a yomb, moo gën a moyen ci heure nga jógee Sénégal dem Amérique. Amérique dafa yéeg, dafa montagne, dafa dem ci kaw, te nekkul loo xam dafa nekk direct sowu Sénégal, da koo càmmooñu, maanaam da ko koñu ba noppi yéeg montagne. Weer bu jógee ci àdduna, bu wëree wër wër ñëw ba ñu wàcc Sénégal mook jant bi, suñ fa wàccee ba minuit, dañuy yéeg dem fenk Amérique, amul fu ñuy jaaraat. Moo tax bu ko Sénégal mënta gis, te Sénégal mënta sukkandiku gis-gisu Amérique ba tey, foofu tamit beneen mbir la. Même bu Sénégal mënta gisee, bu ko Amérique gisee, Sénégal taxul mën ci, ndax bu ci sukkandikoo ay weeram day lëj bu nee ba ci kanam. Mais bu dul loolu, réew yi des yépp bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu Sénégal dañuy dem. Kon weer wi Sénégal rek la mën a réparé wu. Waaw, àdduna bépp bu ñu sukkandikoo ci mooy bu mu ne gis-gis Sénégal mooy li ci xam-xam jàngale. Bu nee tey kat tey la séentu bu njëkk jant bi, dañu xool li xam-xam jàngale mooy naka la bët di gisee weer. Yow koo xam ne booy seetaan télé képp, mbind yooyu mënoo koo gis ndax sa bët yi day fulu, yenn image yi mënoo koo xool, boo xoolee ci écran yi sa bët jooy. Lu la sori 1 kilomètre sa bët mënu koo gis. Waaye léegi naka lu la sori loo xam ne 400 kilomètres, maanaam 400 000 kilomètres wala 300 et quelques mille kilomètres, ba noppi amul leeraay bu, ndax bët pour mu mën a gis dara, bët appareil la, gisukaay la am, la muy gis ca la aju. Waaye bët moom amul benn couleur. Couleur dañ ko liggéey ba mu nekk appareil boo xam ne mën naa capter couleur yëpp, mu nekk leer goo xam ne mën naa jël couleur yëpp. La muy gis couleur ba mu mën a ba mu mel rek lay gis, mais bët ay couleur newu ci, gisukaay ci nekk, ruya la am. La muy gis bu weexee, bu xonqee, bu ñuulee, bu wertee, bu soonee, appareil bi ci lay tamponné, bët bi gis ko. Waaye nag bët mënta gis lu amul image, mënta gis lu amul image, mënta gis lu amul leeraay, lu dul dafa àgg ci yenn degré yi. Balaa nga bët mën a gis genn leeraay, day fekk leeraay gi day am degré bu muy àgg. Su àggut ci yenn degré yi, bët du ko mën a gis. Léegi bu fekkee Sénégal mënta gis weer wi, amul benn réew ci àdduna bu ko mën a gis budul Amérique ci yenn moment yi, ci yenn période yi. Waaw, kon jëlee naa Mali, jëlee naa Côte d'Ivoire, jëlee naa faneen. Léegi nag weer pour bët mën koo gis, dafay fekk ne bi mu wëree 28 biddiw yooyu ma doon lim sànq, tàmbalee ko ca asartayni, al butaynu, ca asuraya, al dabaraan, al xaqaxatu, al xanaxatu, et cetera, ba àgg ci saw la nga xam ne moo arisaaw bi mujj, muy 28 yi, day sës ci jant bi direct, nga xam ne bët du ko mën a gis 28 yooyu. Suñu yendoo loolu ba ngoon jot, jëm guddi 29, weer wi daa war a judd. Bu fekkente ne dafa teel a judd nag, mooy war a bu ñu demee ba ci 29 bu ñu koy séentu, fekk weer ba mu juddoo ak fi ñu koy séentoo am na 22 waxtu wala lu ko ëpp, wala am na 20 waxtu. Loolu benn point la ci pour bët mën koo gis. Ñaareel bi, na fekk na espace bi weer wi nekk ak li jant bi nekk, li ñu sorwante ñoom ñaar, pour bët mën koo gis, day fekk mu mat 7 degré. Bépp weer woo xam ne soriwoo jant bi lu mat 7 degré, bët mënu koo gis ci àddina. Loolu tamit dafa war a leer. Te démb nag réewi naar yépp, diggante jant beeg weer wi 1 degré, 2 degré la. Waaw, bu dee Sénégal 3 degré jàpp 4. Waaw, 3 degré jàpp 4, nga xam ne machine sax mënu koo gis ba bët di ko gis. Loo xam ne moo jant bi 3 degré la, ay nit Taxawu Sénégal ne gis nañ ko, ci loo xam ne mënoo gis télé, seetaan télé bu leer sax mënoo ko. Waaw, loolu la sori 1 kilomètre mënoo koo gis. Loo xam ne sore na la 384 000 kilomètres, diggante ba jant bi di 3 degré. Ñu ne nan la weer wi leere? Ñu ne la weer wi kat leeraayam démb 0,2 la daanaka, bu dee suñu réew mi fii du ko sori. Yow nga ne gis nga ko, foo koy gisee? Pour bët mën a gis weer wi, dafay fekk na diggante weer wi jant bi mat na 7 degré, diggante fi ko jant bi bàyyi ak fi ñu koy séentoo mat na 20 waxtu daanaka. Ginnaaw sowu jant bi, weer wi am na lu ëpp 30, maanaam 35 minutes ci li gën a wér ci xam-xam, donte dafa am ñu wax 30. Yooyu yëpp démb amul, ndax dafa dàqu ñu gis ko Sénégal. Bi mu dàqoo ñu gis ko Sénégal nag, la dàqu ñu gis ko ci àdduna bi tout. Amérique moom démb kenn gisu fa weer. Murid di defañ fa liggéey bu rëy. Murid di nekk Amérique démb, gox yëpp taxaw nañ fa ay nit ñu wóor ñu séentu weer ci nañ ko mane, te taxul ñu gis ko Amérique démb. Te moo ne démb day ci al muhitul haadi, waaw, muy océan Pacifique bi lañ wax ne foofa ku yor yenn appareil bu ñu fa nekkoon mën nañ koo gis démb ci àdduna. Loolu rek mënoo nekk te néewu fa. Murid yi nekk Amérique démb def nañ fa lu am solo, mooy daje nañu wut ay nit yu wóor, gox yépp ñu seen fa weer yi kem nañ ko daan séentoo, waaye taxul ñu gis ko. Lii la. Léegi nag weer wi, situation bi xam-xam maye bët mën koo gis ak situation bi xam-xam maye pour appareil mën koo gis, nii la tëddee. Benn bi mooy saa bu weeru jant ak jant bi dajee ci benn ligne, diggante bi ko jant bi di bàyyee ak fi ñu koy séentoo, li ci gën a wér mooy na fekk na mat na lu mu néew néew 18 waxtu jëm 20 waxtu ba 22 waxtu. Li ko jant bi sowee lu mu gàtt gàtt, li ci gën a wér na mat 35 minutes, 35 minutes. Bu dee ba bët yu baax yi, 30 minutes. Beneen bi ci topp mooy na fekk na weer lu mu gàtt gàtt na am ci leeraay lu mu bon bon 0,90 Jëm 1%. Lii beneen bi si mooy diggante jant beeg weer bis bi ñu koy séntu na fekk mu mat 7 degré. Lii la xam-xam jàngale ci lu bët mën a gis, bu ko mënut bët mënu koo gis. Léegi ci appareil naka la? Mooy appareil ne fekk na lu mu gàtt-gàtt jant bi njëkk naa soo, maanaam fi weeru juddoo, fi mu daje jant beeg weer fi ñu daje ba fi ñu teqale ko mat na 15 heures de temps. Weer wi lu mu gàtt-gàtt na am ginnaaw soowu jant bi lu mat 20 minutes. Beneen bi mooy na weer lu mu gàtt-gàtt ci leeraay na am zéro, maanaam lu mu gàtt-gàtt diggante weeru jant bi nañu sorante lu mat 6 degré, maanaam na mat 6 degré. Bu dee loolu lañuy wax ne machine mën na koo gis, ñu ne bu ko yéesee nag machine mënu koo gis. Kon yii mooy sart yi xam-xam jàngale foo mën a dem ci àddina. Léegi sart yi nag bu dàqoo Sénégal, kenn ci àdduna mënu koo gis. Lu ci am réew am nag, Sénégal am na ñettam. Waaw, saa bu nettali séentu bu njëkk, ñu jël réewi arab, ñu ne tey kat réewi arab yi jant baak weer wi, jant bi dana njëkk sowe weer wi 17 minutes. Boo ko indee Sénégal 25 minutes la ko jant bi njëkk sowe. Bu fekkee weer wi dafa am ci Arabie Saoudite wala ci réewi naar yi ci leeraay, maanaam 0,80 ci misaal, boo ñëwee Sénégal day mat 1% ci leeraay. Bu fekkente ne jant bi ak weer wi li ñu sorante ci ay degré, bu dee ci réewi naar yi ñu ne kat 5 degré la, boo ñëwee Sénégal da ngay fekk mu mat 10 degré. Kon moo tax bu ko Sénégal mënta gis moom, benn réew ci àddina bu koy gis amul bu féete penku. Sénégal ci moom rek moo ne ci xuru àdduna bi nga xam ne soo yëgee dem Amérique, soo yëgee dem ci réew yi ci des nga wàcc. Waaw, amul faneen, parce que réew yépp yépp ko féete penku, Amérique ko féete sowu, moo ko féete ci koñu sowu bi. Bu ñuy jàng géographie xadima, mooy géographique bu yàgg ba sax, foofu am na ay problème yu fi am. Mooy dañu gis ne sowu Sénégal boo weesoo Cap-Vert, maanaam fii ci 570 kilomètres en Dakar, nga xam ne fi la ngelaw yu bari di tàmbalee di jaar ci géej gi dem di yàq Amérique ak yeneen réew yi, ñun mu ñuy jox sedd, nga xam ne du def retour, ndax bu fi tàmbalee du am doole, dañuy bàyyi lu xaw a sedd, mais buy avancé day renforcer wu doole ba dugg Amérique yàqu ko, wala mu dugg Europe yàqu ko, wala mu dugg feneen yàqu ko. Mi ngi tàmbalee ci géeju Sénégal fii ci Atlantique bi, océan Atlantique, à 570 kilomètres foofu lay tàmbalee. Rasul Axdar, ngelaw loo dégg mu yàq ci àdduna lu ci bari foofu lay tàmbalee. Bu fekkee dafa bàyyi ko ci océan Atlantique bi, te ci foofu lay bàyyi ko. Soo fi bàyyi ko nga xam ne benn réew féetewul Sénégal noonu, Amérique nga jëm, da nga yéeg montagne nga dem Amérique, dafa ne ca kaw, te ligne bi weer wi jaar ak jant bi, Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk. Moo tax dañuy wax ne Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a mën a gis weer ci àddina, amul beneen réew. Kon Sénégal nan la fi bàyyee loolu ba noppi? Loolu nag suñu responsabilité yi war nañ koo jël bu baax, jàngat ko te sukkandiku ci. Doo nekk ci réew moo xam ne mooy mi gën a neex a gise weer, nga bàyyi ko fi di topp ñeneen, wala ay nit ne fi di tappale. Loolu dañ ci war a jël ay responsabilité ferme. Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a neex a gise weer ci àddina, ñooy réew yi jant beeg weer wi di mujj. Jant bi bu xëyee fële ca Nouvelle-Zélande, ndax suñu digganteeg moom 13 waxtu la, di ñëw di ñëw, jaar Siin, jaar Inde, ba agsi ci réewi arab yi, jaar Saoudien, jaar Yemen, jaar fii ba agsi Mali, ñëw Sénégal. Day romb mboolem réew yépp door a ñëw Sénégal. Buy agsi Sénégal fekk na romb na réew yépp, Amérique dong ko dese. Day rëppeelu Sénégal ci Ndakaaru. Bu rëppeelu Ndakaaru door a jëlaat ligne bi nag à minuit jëm Dakar, jëm Amérique. Amul faneen. Weer yi tamit la même chose, jant bi noonu. Kon da ngay gis ne Sénégal moom moo nekk ci diggante bi, réew yépp ko féete nii, Amérique dong ko féete nii ci sow bi, ci koñ bi. Loolu kay bu xasee am, lu fi nekkati ci coow? Ñun nan lañ mën a amee position bu toll nii ci weer yi ba noppi nag naan ñiy déglu beneen réew? Sénégal bu gisul weer, fan la Mali jaar ba gis weer wi? Ndax réew yëpp bu ñu séentu weer wi ci àddina, réew yëpp bu dul Amérique, bu ñu séentu weer wi rek fekk na weer wi mi ngi ci jawi Sénégal. Benn réew ci àddina mënoo séentu weer wi te fekk na weer wi agsi wul jawi Sénégal. Réew bu koy mën a séentu fekk na weer wi mi ngi jawi Sénégal. Ndax Imaaraat suñu diggante moom 4 heures de temps la, Arabie Saoudite suñu diggante moom 3 heures de temps la. Ñoom saa bu ñu koy séentu, ñun ñu ngi 3 heures, weer waa ngi fii.
Weer waa ngi tiim géej gi. Kon bu ko Sénégal mënta gis moom, waxuma Mali, waxuma Côte d'Ivoire, waxuma Niger, Mauritanie, ñëpp a ci yam. Ndax Mauritanie li mu dugg ci ndox mi, Espagne li mu dugg ci ndox mi, îles Canaries ak boo ko traversé di ñëw, jóge ci côté càmmoñ gi ba ngay agsi ñëw Mauritanie, traversé ko ñëw Dakar, Dakar moo ne dugg ci, moo ëpp lu mu dugg ci ndox mi. Soo jógee nii côté Saloum, muy côté sud gi di ñëw, nga jaar ci mboolem Guinée Conakry, Guinée équatoriale, xeet réew yooyu yëpp ba Gambie, boo ñëwee da ngay gis ne Sénégal lim dugg ci ndox mi benn réew fekk ko ci. Waaw, îles Canaries bi ñu jàpp ne moo gën a jege weer wi sax, nga xam ne dañ fay dem di jël weer wi sax, Dakar ko gën a dugg ci ndox mi. Dakar li mu rëppee ci ndox mi benn réew fekk ko ci, benn réew ci àddina lim ci rëppeelu. Boo fi bàyyi ko nag, léegi nag weer wi buy jóge ak bu nee judd na, day fekk moom Nouvelle-Zélande fa la weer wi njëkk a juddoo ci àddina. Bu ne weer wi taxaw ko jant bi, day fekk waa Nouvelle-Zélande ñoom nekk ci seen guddi, moo tax ñoom duñ ko mën a gis. Su bàyyi ko Nouvelle-Zélande nga xam ne ñoom weer wi juddu na foofa, masalan Nouvelle-Zélande ñoom bu ñu nekkee ci seen suba, nga xam ne ñoom ñu ci seen suba, ñun dafay fekk ne ñu ngi ci suñ ngoon, duggagun suba. Maanaam bu jant bi fenk fii Sénégal, fekk na sono ca Nouvelle-Zélande bu yàgg, maanaam 4 heures, 5 heures, 17 heures ci ngoon fii ci Sénégal, fekk na jant bi sona ca Nouvelle-Zélande moom, ñoom dugg nañ ci seen bisub suba. Waaw, nii rek la tëddee. Léegi nag bu jant bi fenk fii Sénégal, fekk na jant bi mi ngi toll ci digg Yemen, ñun suñu digganteeg digg Inde, suñu digganteeg Inde ak Chine, parce que 8 waxtu la. Su jant bi fenk fii Sénégal nga gis ko ak bët, xamal ne ma nga ca digg Inde. Buy toll fii ci midi ci Sénégal, ma nga ca sowub Inde, sona ca Inde. Moo tax suñu jant bi ñun bu sowoo fii Sénégal, maanaam saa bu tolloo fii ci digg bëccëg, nga xam ne léegi fenk na fii, ma nga ca digg Inde, agsi na fii ci digg bëccëg, ma nga ca so ca Inde. Amérique ña ngay xëy suba. Ci misaal, saa bu nekkee ci une heure rek, ci midi rek, Amérique ñoom ña ngay door a yeewu. Saa bu sowee fii Amérique, ma nga toll ci digg bëccëgam. Nii rek la tëdde. Waaw, nii rek la tëdde, parce que suñu diggante ak Amérique, ça dépend ci dëkk bu nekk, day toll ci 5 waxtu, ñii 6 waxtu, moom tamit yemul fenn, parce que am biir Amérique rek am na ñetti heures yu wuute, parce que sorwaaye seen capital, seen dëkk yi moo ko waral. Nii rek la weeru tëdde. Moo tax ñu ne la Sénégal ak Amérique ñooy réew yi dàq gis weer ci àddina. Su fi weer mënta génne ci xam-xam, amul benn réew bu mën a gis weer wi ci àddina. Kon bu ñu bëggee weer wi àdduna bi noppalu ci, mooy dañ koy tënk ci gis-gisu Sénégal. Saa bu ñu ko ci tënkee, coowul weer jeex ci àdduna. Te loolu duñ ko def. Te ginnaaw duñ ko def nag, mooy coowul weer du fi jóge. Nan la nit nekk Sénégal, li nga am ci weer wi kenn amu ko, li nga am ci jant bi kenn amu ko, nga naan Mali ak Côte d'Ivoire ak Niger ak Arabie Saoudite ak di tudd yeneen réew? Loolu naka la mën a nekk? Nii la tëdde, parce que li ëpp coowul weer du yàqul ci diine ji dara, defaru ci dara, ndax naka jekk fi la ko saxaaba yi bàyyi. Waaye bi ñu demee nag ba ay parparloo dugg ci, ak ay konti xaalis, ak ay asak, ay maa fi nekkal association bu nekk Mali, maa fi nekkal waa Niger, ñi naan maa fi nekkal Arabie Saoudite, nga xam ne day mel daal saa daf ne soo moo li ru'yati Mali wala li ru'yati Saxoodi wala lu nangam, mel ni Sénégal ñun dañoo mut ay bët. Léegi daal naar yi dong ñoo mi bët, wala waa Mali rek ñoo ko, wala Côte d'Ivoire. Sénégal dañoo muti bët, naar yi seen bët yu naqar yi. Te Imaaraat ñoom bu ëpp bu ñu séntu weer wala Arabie Saoudite, gox yi ñu ko gën a mën a gisee mooy dañu yónnee ci océan yi ak ci montagne yu njoole. Ñun nag ajigu Sénégal bu ñu taxawaloon commission internationale boo xam ne ñëpp ñëpp di séntu weer, ñu koy séntoo Dakar, dañuy gis weer yi. Yi ci ëpp dañ ko gis weer du doon dara. Waaw, saa bu ko jant bi njëkkee sooy lu may xam-xam man koo gis, saa bu weer wi amee lu may ci bët mën koo gis ci leeraay, saa bu weer wi soree jant bi lu bët mën koo gis, bu ko Sénégal séentoo dañ koy gis. Nii rek la tëddee. Man weer wi dama koy topp di ko gëstu lee mu mat 30 at, waxuma la jàng ko ci ay téere. Weer wi amul genn guddi gu mu ko topp, amul genn bëccëg gu mu ko du topp ci àddina, amul benn séentu bu mu ko du séentu. Man weer yi yépp la may séentu.
97 ba fii ma toog di wax ak yéen, ñaari weer la mësta séentu, muy 2013. Ma waxaat ko, loolu kenn engagé wu ma ci, sama décision bopp la boo xam ne man la neex ma di ko def. Ndax loo bëgg xam dara danga ci sonn. 97 ba léegi ñaari weer laa séentuwut ci weer. Waxuma ne ñàkk séentu weer ñaari weer yooyu, waaye bu weesoo séentu gi mooy man bët bu set damay topp weer wi. Guddi gu jot danaa ko topp ay yoon, danaa ko topp ci guddi gi buy door a fenk, danaa ko topp tey 10 22 heures bela materi danaa ko saytu. Su ma tëddee ba noppi danaa jugaa saytu ko ci guddi gi ay yoon, bëccëg gi danaa ko saytu. Loolu moom tout le temps la. Boole ko nag commission bu ci wax ci àddina danaa topp la ngay wax di ko déglu, di ko natt ba xam wér naa wérul. Commission yëpp, waxuma Sénégal de, commission yi ci réew yëpp, ci réewi naar yëpp damay topp seen commission yi. Boroom xam-xam yi ci wax yëpp dama leen di topp, parce que nag mbir moom soo ko bëggee maîtriser danga cay def temps bu ko war. Waaw, kon weer yi danga koy jàng, boo ko jàngee danga koy topp, mooy bu yam rek ci théorie, danga koy pratiquer. Man weer yi guddi gi ak bëccëg li ma koy observé ëpp na fanweer yoon ci guddi ak bëccëg gu nekk. Waxuma nag ci séntu ko ak ñàkk séntu, waxuma weeru jot 28 nga dem séntu ko de, wala fanweer fan nga dem séntu ko, waaye bis bu nekk guddi gu jot ak bëccëg gu nekk danaa observé weer yi lu ëpp fanweeri yoon, lu ëpp diirum 25 yi, lu ëpp diirub l'an 2000 ba fii ñu toog, guddi ak bëccëg gu ne danaa topp weer yi lu ëpp fanweeri yoon. Léegi sax laay nelaw ay guddi, mais bu njëkk man daw ma nelaw guddi yëpp, dama daan topp weer guddi yëpp. Toog naa fi ay at, 4 at ba 5 yoo xam ne amul ci genn guddi gu ma nelaw, guddi yëpp damay fanaane xool bët set ngir topp weer wi ak biddiw yi, ndax bëgg naa ci booba xam-xam. Soo loolu nag moo tax du ma ci werante kenn ci àdduna. Ku ko ñemee daal jëlal say responsabilité, nga def ay vidéo yu leer, def ay compte yu leer, waaye làqatu ci ay compte, làqatu ci ay turi jàmbur, la làqatu ci ay profil moom di commenter rek, yooyu du ma ci dugg, du ma ci débat kenn ci àddina. Ku ko man dangay ubbi lu leer, nga toog nit ñaa ngi lay dégg, nga wax xam-xam, def vidéo yu leer naa ñu te nga assumé ko, looy wax nga teg ko ci xam-xam, waaye làqatu ci ay profil, làqatu ci ay turi jàmbur. Mboolem xeeti xam-xam yépp ñu ko am, buñ débat ci yooyu, bul débat kenn ku làqatu ci ay profil, bul débat kenn koo xam ne ñi mu wut a toog jël ay responsabilité am. Loolu ku koy def dangay sànk xam-xam. Imaam Malik ne woon wax ak koo xam ne du topp xam-xam, loolu doyadal xam-xam la. Waaw, nit boo ñëwee li ngay wax da nga def assumé, nga def toog wax lu leer nit ñi dégg. Waaw, lii rek la. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Tey la séentu bu njëkk fii ci Sénégal ak ci mboolem kuy sukkandiku ci xam-xam ci àdduna bépp. Tey la séentu bu njëkk. Tey jii nag la weer yi di feeñ, amul beneen. Waaw, ndax mooy li xam-xam jàngale. Nit nag day topp xam-xam. Ñi doon def annonce démb naan gis nañ weer wi, gis ab dëkk du gis weer, nit ay gis weer. Danga naan diw sàngam ca dëkk sàngam gis na weer, ña ko mën a vérifier vérifier ko, waaye gis nañ weer loolu wax. Danga naan dëkk du gis weer, nit a koy gis. Ñoom dëkk yi ñu tudd yëpp nangu ñu assumé ci kenn nit, da naan gis nañ ko rek, dëkk sàngam gis na weer, dëkk sàngam du ko gis. Danga naan ñoom diwoo ko gis, te dëkk yi ñu wax kon yëpp bi ñu ko vérifier wérul. Dëkk yi ñu annoncé Sénégal dañ gis nañ weer yi yëpp, bi ñu ko vérifier ñoom nee nañ gisuñ ko. Ñoom nag at mu ne dañuy wax dëkk bu bees, wala ñuy wax koñ bu bees, wala ñuy wax quartier bu bees. Noonu moo loolu mooy seen mbir. Waaw, weeru koor yi war a tàmbali suba, ndax ñetti weer ñoo des ci at mi, muy weeru koor yi, digg tabaski. Ñaari weer yi day nekk 29, wenn weer bi mooy nekk kaamil. Moo tax tabaski ren gii di ñëw day am xaajaloo gu metti, ndax li koy waral mooy suñu demee ba 29 ci weeru sil xeqda, ndax weeru koor yi moom suba lay tàmbali ci altine ji. Su altine dellusi juróomi yoon mu 29, dañuy gis weer wi tàmbali weeru diggu tabaski benn fanu talaata. Weeru diggu tabaski woowu nag day mat fanweer ci ñun ak képp koo xam ne bët ngay séentoo, mais ñu yor appareil moom danañ ko mën a gis. 29 ci weeru diggu tabaski, képp ko yor appareil di ko séentoo weer yi ci àddina mën ngaa gis weer wi, mais bët moom du ko mën a gis. Kon réew yi sukkandiku ci bët yépp duñ mën a gis weer yi. Waaw, kon suñ tàmbalee benn fanu talaata, ci misaal nii la tëdde.
Nga jël boo ko calculer, alhamdulillah, voilà. Suñu demee ba altine 28 avril, nga xam ne mooy nekk séntu bu njëkk, di 29 ci weeru kor yi, Sénégal mi sukkandiku ci wàllu gis-gisu bët ak réew yu ko topp ak réew yi sukkandiku ci wàllu gis bët duñ mën a gis weer wi ak bët. Arabie Saoudite ak réew yi naar yépp mën nañoo gis weer wi, ndax dañ koy séentoo appareil, point bi mu nekk dañ koy mën a gis, mooy foofu la xuute gi tàmbalee. Kon Arabie Saoudite moom talaata mooy doon benn fanam, talaata le 29 avril mooy doon benn fanam ci weeru diggu Tabaski. Ñun àllarba le 30 avril mooy doon suñu benn fan ci weeru Tabaski. Kon ñun samedi le 7 juin la ñuy Tabaski. Arabie Saoudite ak réewi naar yi Tabaski la ajjuma le 6 juin. Loolu wuute bi loolu rek la, mooy weer dafay nekk ci point boo xam ne bët du ko mën a gis, te su ko bët mënta gis moom duñ ci sukkandiku ci te appareil, te réewi naar yi moom comme dañuy sukkandiku appareil, bu leen neexee mën nañ koo gis. Nii rek la, waaw, nii rek la. Mu des koorug déwén, koorug déwén 2026, foofu tamit lu mat a leeral la. Masalan dañuy dem koorug déwén, nga xam ne séntu bu njëkk ba dafay nekk talaata 17 février. Weer yi na muy tëdde bët du ko mën a gis ci àdduna bi, waaye appareil dana ko mën a gis. Subaa réewi naar yi ñoom dañuy sukkandiku ci loolu, daal di tàmbali àllarba weeru koor wa 18 février la réewi naar yépp ak mboolem ñuy sukkandiku ci appareil mën a tàmbali koor gi 18 février 2026. Ñun moom ñi ngi koy tàmbali alxames le 19 février 2026, parce que ñun duñu mën a gis weer wi ak bët ca la 17 ba ca ngoon di la 29 ci barax, duñu ko mën a gis. Kon dañuy teg àllarba muy fanweer ci weeru baraxlu, ñu tàmbali alxames le 19. Moo tax déwén 2026 ñi njëkk a woor dañuy woor 30 jours, ñi mujj a woor dañuy woor 30 jours. Ndax ñun tamit bu ñu dem bu ñu wooree alxames le 19 février ba alxames 19 mars di séntu bu njëkk, ñun duñ mën a gis weer wi ak bët. Ni weer wi tëdd ci Sénégal duñ ko mën a gis ak bët. Kon dañuy matal fanweer ñun tamit. Ñi wooroon le 18 février 2026 ca àllarba ja, bu àllarba ji delsee 18 mars di 29 di seen séntu bu njëkk, duñ mën a gis ak weer wi ak bët, duñ mën a gis ak weer wi ak appareil, dañuy matal fanweer. Ndax booba foofu li garaaw mooy déwén àllarba 18 mars 2026 weer wi day njëkk soo jant bi. Foofu moom taytal aggu fi, comme weer wi njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis. Kon ñoom ñu njëkkoon war dañuy matal fanweer, ñu mujj war dañuy matal fanweer. Moo tax déwén ak nu mën a xew dañuy woor fanweeri fan. Ndax bu dee ñuy sukkandiku ci appareil, bu ñu tàmbalee le 18 février di àllarba ba le 18 mars 2026 di àllarba, weer yi day njëkk so jant bi, duñ ko mën a gis. Kon dañ cay teg 19 mars wari le 20 mars, dañ cay teg 19 mars alxames wari ajuma le 20 mars, muy seen 30 jours. Ñun ñi wooroon 19 février di alxames ba 19 mars 2026 di 29, ngoon googee duñ mën a gis weer wi ak bët. Dañ cay teg ajuma ja di la 20 mars wari samedi la 21 mars. Nii lay tëdd déwén. Loolu dama ko waxuma ko nag ngir ne ay baatin la wala dara, déedéet, xam-xam la. Yàlla moo jàngale calcul, ne calcul leen ndax ngeen xam at yi. Moo si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaruhu manasila li taxalamu hadada sinina wal xisaaba. Waaw, maa xalaqa Allahu zalika illa bil xaq. Waxaat fa neen ne wa jaxalnaa layla wa nahaara ayatayni fa maxnaa ayata layli wa jaxalnaa ayata nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxalamu. Da ngeen koy xamlu ji hadada sinina wal xisaaba, ngir ngeen mën koo xam.
Adada sinin wal hisaab wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Mu daal di jeex tàkk. Loolu ci laa ko sukkandiku. Man damay calcul weer wi, damay calcul jant bi, sama temps bépp ci laa koy def. Foo ma fekk maa nga ci, du ma ci noppal te itam du ma ci sonn nag. Guddig lëm mën naa ko def ci calcul diggante weeru jant bi. Moo tax du ma ci werante kenn de. Mu nga da ngay assumer rek, nga génn toog wax lu leer ci xam-xam, jël say responsabilité, ma door caa mën a wax. Mais bu dul loolu, nit du ma ci dégg, lu ma ci débat ci télé, lu ma ci débat ci internet, dara. Damay ñëw wax li xam-xam wax. Ku ko man toogal nga jël sa temps nga def ni ma ko defee, subaa ñu door caa mën a wax. Waaye topp ci ay commentaire di tontu ci yooyu, du ma ci dugg. Ku ko fi def dama lay bloqué. Waaw, du ma tontu kuy làqatu ci profil, kuy làqatu ci ay compte, ku nekk ci ay compte TikTok wala Facebook yi, du ma ci dugg. Yooyu moom man ama jot googu. Man damay topp weeru guddi gi lëmm di ko calcul ba jant bi fenk, topp bëccëg gu lëmm di calcul jant bi ba jant bi so, topp leen ñoom ñaar guddi ak bëccëg, def ci sama temps bépp. Du ma wàññi ko nag di débat ci loolu moom, ci ku ko defut. Di séentu weer yi yëpp, di ko séentu sama bopp, di topp commission yi ci àdduna bi yëpp, di topp weer yi bët bu set, ban réew la xëyee, fan la jaar, fan la yendu, fan la gont, fan la fanaan, fan la xëyewaate, topp jant bi noonu. Loolu duma ko def ba noppi nag di topp ci ay commentaire ñiy làqatu ci ay profil ak di topp ay débat yooyu, amoo jot googu. Waaw, parce que man weer wi jant bi dong lay topp, di ko lijjanti waxtu wu nekk, di ko calcul asamsu wal xamaru bi xusbaanin, xam li ci xam-xam jàngale. Temps bu toll noonu nag depuis 30 at ci loolu nga xam ba may nekk xale ba léegi maa ngi ci, du ma ko weccoo nag ci werante ci ay compte moom, surtout ñi làqu ci ay profil ak koo mën a doon, kooku kenn amul maqaam mi. Ku ko man daal toogal, nit ñi am nañu bët, am nañu nopp, jàng nañ, xam nañ, nga wax lu leer. Waaw, man foruma ci ay kuréel, foruma ci kenn. Xam-xam bii jàngale ma ko ngir dara, dama ko bëgg. Yàlla mooy def bind nit adapté ko ci nangam. Ihmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Ba ma xàmmee ba léegi ci laa nekk, ba fii may toog di wax. Amul guddi, amul bëccëg, amul ngoon, amul suba bu may neenal jant bi baa weer wi baa benn bidiw, baa may neenal leen lu jëm ci géographie, baa may neenal leen lu jëm ci faj ak garab. Loolu sama dund gépp ki laa ko jeexal, te ci laa ko fas li des na ci laa koy def. Waaw, li ma ci def lépp tamit Yàlla rek la, wutuma ci leneen. Su ma doon wut dara maar day taali, kon waxatuñ ko. Lu ma ciy jàngale rek Yàlla tax. Moo tax waxtu wane la ma man rek laay def, la ma mënul baax. Waaw, weer wi nag moom nii la tëdd ak jant bi, nii la tëddee ak jant bi. Jàng ko, topp ko, di ko dund, xam ko, jël ci samay responsabilité yépp, mu jaral ma lépp tamit. Te nag lu nit di ñàkk ci àddina ak lu tax nga mu jaral mu ñàkk, man topp weer week jant bi ak xam-xam boobu jaral na ma lu ko raw. Waaw, moo tax nag lu ci nit di am rek, ku ci am benn ma am ci fukk. Waaw, ku ci am benn rek danaa ci am fukk. Amul nag lu ma ci mënta am, waaye jaralu ma ko. Weer wi la ca nekk wala jant bi tey nuru xam-xam bu nëbbu wala loo xam ne dafa kiimaan, man yooyu ba àdduna tukki duma ko ŋaa. Waaw, li may wax yépp ci weer jant bi tamit xam-xam dong la, du baatin, du ak may, jàng ak sonn képp nag, waaye du baatin, du dara de. Weer yi la ma ci xam muy xaw a nuru lu nuru loolu ba àdduna yi tukki, dama ko waat, dama ko siyente ak Yàlla, nit du ko dégg. La nga xam ne tey suñ ko waxoon ñu ne lii kat nuru na baatin, wala ñëpp daw wut si ko, wala àdduna bépp di ko wër, te mooy muy lu ma xam ci weer wala jant bi, loolu moom dama ko ŋaa moom ba keroog may faat, dama koy faatuwaale. Li ma ciy wax rek mooy liñ mën li ci xam-xam jàng la ci saaxiri yan, waaye la ma ca xam tem doon xam-xam sa nga xam boo ko xoon tey mën naa nuru baatin ci ñenn ñi, wala mën naa nuru ak mayu Yàlla. Loolu ak lu mu mën a doon, mbindeef mu ne ci kaw suuf jërul ma di ko ŋaa. Lu ma fi wax rek xam-xam bu mën a tege ci loxo la, buñ mën a jàng la, buñ mën a xam la, du baatin, du may dara, sonn rek, jàng ak sonn dong ak topp nag, waaye du leneen. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye daal dina xamal ne 97 ba fii ma toog musuma neenal weer wi, du jant bi, du biddiw yi, du suuf suñu dëkk, du fenn. Waxtu ne maa ngi ci téere bu ci wax rek danaa ko lijjanti, ku ci wax ci xam-xam danaa ko lijjanti, ak koo mën a doon, lépp lay topp. Commission àdduna bépp dama koy topp ci wàllu weer wi.
Astronomie yépp ci àdduna dama leen di topp, téere yi koy jàngale yépp, weer yépp lay séentu. Su weesoo séentu gi nag, weer yépp bis bu nekk danaa xam ban heure la fenk, ban heure la so, ban réew la njëkk a fenk, fan la yor yooru, fan la yendu, fan la digg bëccëgu, fan la gont, fan la fanaan, jant bi noonu. Ci loolu da laa ne. Moo tax nag kenn du ci wax lu dëppoo ak xam-xam, ñu toog di la seetaan nag nga di ko yàq, wala ngay wax leneen lu dëppoo nag, kooku fax dañ koy dindi sànni ci àll ba. Waaw, sama temps lépp ci laa ko def. Dara tamit jërlu ma buuse fii di wute leneen. Man soxlawuma dem ci télé, soxlawuma dem ci rajo, soxlawuma dem ci site, soxlawuma dem ci menn réew, ndax fi ne lu ma bëgg mën naa ko wutal sama bopp, fu ma bëgg dem mën naa faa dem, waaye dama koo defut. Waaw, ndax nit ñu bari dañuy sàkku loolu ci nga dem ci télé ak rajo, man maa ko sàkkuwut, man soxlawuma dem ci télé ak rajo. Ñu bari tam dañuy bëgg nga génn réew mi di dem ci réew yi ak yu mel noonu, loolu tamit maa ko sàkkuwut, ndax mën naa koo def ni ñëpp. Bu dee paas am naa ko, xam naa yoon wi ñuy jaar, mën naa koo lijjanti, luñ ci fay mën naa koo fay, waaye maa ko defut. Waaw, réew amul munu réew ci àdduna mu mënut a demal saa bopp, ndax xaalis dañ ko yóbbu ni te mën naa koo am dem fa, liñ ko lijjanti lépp duñ koy jaay, mën naa koo jënd dem ci. Kon lottuma ci loolu moom. Waaw, sàkkuma tamit dem ci, ndax sàkkuma dem ci télé, ndax télé yi mënoo dem yëpp, te mënoo dem ci bii bàyyi ci bii, te yëpp a yem ci yow. Te li may wax fii moom la ñëpp yi dégg, moom la ñëpp di déglu, ñëpp nga koy dégg, kon jërul dem ci télé. Ndax boo demee ci télé bi ëllëg kee woola foog nga dem, te mënoo dem ci bii bàyyi bii. Te weesu nañu wax mooy dañoo war a appliquer xam-xam bi, leer na, am na, nañ ko appliquer rek ci des. Waxtaan yi ñu def nag ci mboolem Sénégal ci koore yu mel li tax duma ci dem te mooy mënoo dem bi bàyyi bii, te mënoo dem yëpp, te boo fa demee wax doo ngay def. Moo tax ma di ko wax fii, mu dem ci internet bi mu yaatu, ñëpp jot ko, mu jeex. Waaw, bar na nag mbokk jullit lool ndeysaan ñu bëgg lu baax ngir bëgg jàpp ne da ngay soxla dara wala da ngay dem ci nangam, tax ñu jënd ay matériel yu bare bare di la ko indil. Loolu jëf ju baax la, Yàlla koy fay. Waaye man lii xam-xam la bu fi ne, ab matériel mayuma ko, ab tubaab mayuma ko, am naar mayuma ko, jàng ak sonn ak topp ci laa ko jële. Waaw, yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ne ndeysaan dañu bëgg nga génn, tax ñu lay lijjantil ay mbir ngir nga génn dem ci réew yooyu, man maa tàmmu toog Sénégal. Man su ma génnee du ma ñëwaat, ndax fu ma nekk mën naa faa dund. Waaw, ñi ngi gërëm ci biir loolu sëñ Moustapha Diouf bu baax, def na effort yu bari ndeysaan, lijjanti na ba ñu am ak jokkoo ak kuréel gi ñu tuddee NASA ca Amérique, ba ñoom ñu defoon la war lépp ngir ñu jóge fii dem foofa, waaye ñu ñëw tàmmu dem. Noonu la ko defee France, defe ko fépp, waaye ñu ñëw tàmmuwul dem. Waaw, man ñoo tàmmul dem fenn nag. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax ci jéego yu mu def, waaye nañu ko jéggal sëñ Moustapha Diouf. Waaw, loolu ñu ñoo tàmmuwul génn réew mi, ndax suñ ko tàmm, suñ ko bëggee génn mën nañ ko génn suñ bopp. Kon nag effort yi nga defoon yëpp ngir gën a yaatal xam-xam yu mel noonu, mbind yi ñu ci bind tamit nga traduire ko ba ñoom ñu gis ko, tax ñu sàkk woon loolu tamit, ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la ci kii la. Waaye ñu ñoo tàmmu daal génn réew mi, ñoo tàmmoo toog Sénégal. Waaw, wala boog duñ génn réew mi ngir di jokkalante kenn ci wàllu xam-xam, xanaa génn dem nii rek ngir Yàlla, waaye génnuñ Sénégal moom ngir dem di jokkalante beneen kuréel ci wàllu xam-xam wala xeet mi noonu, déedéet, génn naturellement rek dem ñëwaat toog. Loolu te du ci jamono ji. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Waaye daal ñoo xam ne fii lu mu fi wax rek xam-xam la buñ mën a jariñoo, du ay baatin de, du ak may, jàng ak sonn la. Sama sëriñ bu baax ba daan wax ba mu ne su ma déggee ñaari nit ñuy waxtaan ci ab ginnaawum néeg, danaa xam, danaa leen mën a identifier, xam ñaari nit ñooñu ñan lañu, dañoo weex, dañoo ñuul, dañoo xonq, wala ban nation lañ bokk, danaa ko mën a xam. Daane waaye ne du mayu Yàlla de, xam-xam la, yépp xam-xam la, du baatin du dara, jàng rek, waaw, ak sonn ba noppi nag jox ko nit ñi te Yàlla tax. Waaw, liggéeyuñ ci kenn, Yàlla rek, luñ mën def buñ mënul ba. Wàllu wér-gu-yaram tamit noonu, am nañ pas-pasu di ko jàngalee, Garab yi nekk Sénégal yépp, nuñ ciy fajoo ak nuñ ciy jariñoo, wéridi yi nan lañ def ba mucc ci ak yoon yoon la ñuy jaar. Loolu tamit dañ nekk ci suñ kemtalaay kàttan te Yàlla rek tax, wutuñ ci dara nag. Waaw, te nag balaa kenn mën a wér dangaa dunde gàncax, balaa kenn mën a faju dangaa dunde gàncax, balaa kenn am ak wér da nga dunde gàncax, balaa kenn mën a faju ci benn feebar wér ci da nga fajoo gàncax. Nit boo fi bàyyee gàncax gi dunde woo ko, bàyyee fi gàncax fajoo woo ko, ku ne la mën ngaa wér wala mën ngaa feebar wér amul. Hôpital yi mu doon milliards hôpital ci àddina, docteur yi di ay milliards bopp nit ñi, li feeg ñi ngi fajoo garab yii duñ wér. Gàncax rek. Wal arda wa wardaha lil anami fiha fakihatun wa naxlu saatul akmaam wala habsul asfi wa rayhaan wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaha mataahan lakum wa li an'aamikum. Nit garab a koy dundal, gàncax a koy dundal, moo koy faj. Bu fekkee garab yi sax Sénégal mën da faj waa Sénégal, mënu leen a dundal, waaye garab yi tubaab yi defalal naari wala yeneen yi mën naa dundal Sénégal wala mën leen a faj, loolu moom ay nax la. Ku leen ko wax day théâtre. Amul benn xob wala benn reen wala benn sunguf tamit buy joxe tawati rein baa muy joxe tawati foie amul. Amul benn organe ci nit boo xam ne bu dul mbàq ak butit boo xam ne sunguf mën na faa yegg wala reen mën na faa yegg wala xob mën na faa yegg. Xob ak sunguf ak reen yépp ci mbàq ak butit lay yem. Lu lekk gi ñuy lekk muy ceeb ak cere yépp ci mbàq ak butit lay yem. Lu fay bàyyikoo ci ñoom deret lay doon. Benn mu dem ca foie ba mu denc la muy denc, jaar ca gàddaam mu segg la muy segg, jaar ca rein mu fóot ko. Organes yooyu xol, foie, rein, deret dong fay tàbbi. Sunguf du fa tàbbi, reen du fa tàbbi, xob du fa tàbbi. Te dangay dégg ñuy théâtre di ko wax, maa ay théâtre kat laay mën a tudd. Ku ne docteur moo taxaw di wax naan xob sàngam jël reen sàngam day joxe tawat rein. Waa léegi aspirine, nivaquine, paracétamol, sunguf yooyu ñu naan fan lay dem? Xanaa ne ñu yaakaar suñu bopp yi ndox da cee nekkul. Am dañoo ne yaakaar dañoo xamul ñan ñoo jàngal tubaab yi, dañoo yaakaar dañoo xamul tubaab yi yan téere lañ jànge. Amu fi benn xam-xam bu yees fii. Xam-xam yi fi nekk yépp dañ koo jëggaani. Tubaab yi créé wuñ fi xam-xam bu bees. Xam-xam yépp am na téere yu ñu ko jëlee, xam nañ téere yooyu ñun tamit dem jàng ko. Doomu aadama ñaari cëre yi reesal ci moom, mbaq, butit. Lu fay bàyyikoo deret lay doon, imma deret imma ay dem àll. Waaye dara du bàyyikoo ci butit ak mbaq di dem ci benn organe te nekkul deret. Waaw, bu fekkee sunguf yi day joxe tawar yooyu wala day dem ci yooyu, ñaan da koy fat, nan la koy fat, fan la fay dem ba di ko fat? Yéenay joxe aspirine, yéenay joxe nivaquine, yéenay joxe paracétamol, yéenay joxe Doliprane yi 1000 grammes di ko naan loo nit ñi, muy yàq rey nit ñi ba noppi ñëpp sax ci te fajut mën te day lor ba noppi ñu bàyyi ci nit ñi. Loolu teguwul fenn. Ba noppi di tere nit ñi gàncax yi ngir lan? Économie ci yaramu doomu aadama yi, économie ci réew yi, dañu jaay seen garab yi suñ di ñu di jël ci ñun xaalis te duñ wér. Fii ba junniy at bu ci àdduna bi saxee du wér du am. Lu àdduna avance avance, li feeg ñi ngi fajoo garab yi inventé yi, nit ñi duñ wér. Li feeg ñi ngi fi bàyyi dund naturel gi di jël dund jëggaani yi ak dund yi nga xam dund yi nga xam dañ koy fabriquer di ko paquet dañu ko jox ñuy lekk, kenn du wér te kenn amu ci solution nag. Dellu ci garab yi ak mbay mi ak gàncax yi di ko dunde ak di ko fajoo mooy tax solution am. Waaw, waaye lu bees nekku fi. Loo fi tudd mi ngi ciy téere. Amul benn xam-xam bu bees bu fi ne. Amul tamit benn tawat bu bees bu fi nekk. Tawat buñ médiatisé moo fi am. Tawat yi ngay dégg yépp boo fi jël ëpp na fi 3000 at. Tawati cancer biñ ko nemmi ko ci àdduna beeg léegi nekkul lu bees, ëpp na fi 3000 at ba 4000 at. Tawati tension ba doomu aadama wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Tawati jabet ba nit wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Tawati rein ba nit wàccee ci suuf ba léegi mi ngi fi. Amul benn tawat bu bees bu fi am. Benn tawat nag bu bees, girib yépp ñi ngi fi woon. Kon lu war a tawati foie yépp mooy hépatique yépp ñi ngi fi woon ci àddina. Benn bu ci bees amul. Dañ ko médiatiser, di commerce ci yaramu nit ñi, di ci rey nit ñi, naan la virus sangam day nelaw waaye yeewoogul. Doomu aadama ñaata milliards virus ñooy nelaw ci moom? Mel ni nit ñi daal ñoom maanaam ay matériel yu toog yu ne ay morceau lañ nekk ne ku mu neex fomp bu noppee sànni.
Te kenn jëlu ci matukaay. Da ngay dem ñu naan yow am nga hépatite. Lépp luy dund ci àdduna am deret am nga hépatite. Virus yooyu ñuy wax ñëpp ko am, ñoom ñu la ko wax sax am nañ ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, te di ko sàkku ci yéen. In uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.